Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom tabaraka wa taala, di julle ko salmal ci ab yonentam, kon ñu wéyal ci li ñu nekkoon ci risaala bu am solo bi di Tabsiru Naasiki bi axkaami almanasik ala dawi alkitaabi wassunna walmathuuri an alsaxaaba, li cheikh almuallif Abdul Muhsin ibn Hamad al Abbad al Badr, xafidahu llahu taala. Kon suñu jotaay bi mujj, ñu ngi àndoon ak moom xafidahullah ci fadailul xaj wal umra, mooy ngëneel yi ñëw ci aj ak umra. Ba mu dese woon ci benn dalil, dalil buy tegtale wujubul xaj wal umra, mooy xadiisu Subay ibn Macbad. Mu nekkoon benn araabi, comme ni mu ko waxee, nee na: kuntu arabiyan nasraniyan fa aslamtu, fa ataytu rajulan min ashirati yuqaalu lahu Hudaym ibn Thurmula, fa qultu lahu: yaa hana, inni xarisun ala aljihaad, wa inni wajadtu alxajja walumrata maktubayni calaya, fa kayfa lii bi an ajmacahuma? Qaal: ijmachuma wadbax ma staysara min alhadi. Fa ahlaltu bihima macan, falamma ataytu alcudayba laqiyani Salmaanu ibnu Rabiica wa Zayd ibnu Suuxaan wa ana uhillu bihima jamiican, faqaala axaduhuma lil aaxari: maa haada? Maa haada bi afqaha min baciirihi? Qaal: fakaannama ulqiya calaya jabal, xatta ataytu Umar bna alxattaab faqultu lahu: yaa amiira almuminin, inni kuntu rajulan acraabiyan nasraaniyan, wa inni aslamtu wa ana xarisun ala aljihaadi, wa inni wajadtu alxajja walcumrata maktubayni calaya, fa ataytu rajulan min qawmi faqaala lii: ijmachuma wadbax ma staysara min alhadi, wa inni ahlaltu bihima macan. Faqaala li Umar radiyallahu anhu: hudiita li sunnati nabiyika sallallahu alayhi wa sallam. Hada alxadis, xadis bii nañu waxoon ne moo desoon ci li mu indi xafidahullah di dëgëral wujubul xajj wal umra, mooy xadiisu Subay ibn Ma'bad bi muy nettali. Dafa nekkoon kaw kaw, nekkoon nasraani, ay dafa nekkoon ci diiney chrétien, christianisme la ne woon. Ginnaaw gi mu tuub dugg ci islaam. Nee na mu dikke benn waay ci ay mbokkam, ay jege ñaaleem. Waaw, mi ngi tudd Hudaym la tudd, ibnu Thurmala. Nee na ko man de, mu woo ko nag, mu woo ko ni ko: yaa hana. Wa hadihi kalima dañuy wax ni kalimatun li nidaai alqaribi duna tasrixi bismihi. Maanaam da ngay woo ku la jige, da ngay woo ku.
La jige duna tasrix bismihi, te doo jaar ci turam, doo wax turam. Bi mu ko woowee ci tur boobu, mu ko woowee ci woowin boobu, ni ko: yaa Hana, man de damaa xiroon ci aljihaad, maanaam damaa xiroon ci def aljihaad, génn def aljihaad fi sabilillah, waaye damaa gis ni fekk ni lii di alxajj wal umra maktubayni alayya, lu ñu farataal ci man la. Léegi naka lay def pour boole leen? Ndax mën naa leen a boole? Kooku fatwaa ko, maanaam day sàkk ku ko ibbee. Kooku fatwaa ko, ibbee ko, ni ko: ijmahuma wadbax mastaysara min alhadi, maanaam booleel alxaj wal umra fi ixraamin waaxid. Façon aj boobu nañ tuddee maada, danañ moom nañ tuddee la, dina ñëw ci kanam, alqiraan. Maanaam façon aj la ci aji alqiraan, mooy da ngay boole alxaj wal umra bi ixraamin waaxid, waaye après da ngay lan? Yaa Muhammad, anta maay? Da ngay zap lan? Lan ngay zap? Alhadi, alhadi. Ah, boo tax mu ne ko ijmahuma, boole, waaye wasbax mastaysara min alhadi, gannaaw gi nag nga rey li jàppande ci alhadi. Nee na fa ahlaltu bihima, ah, mu soobu ci loolu, ay ahlaltu bil hajji wal umra. Bi muy soobu ci al ihram, dafa soobu dugg, tahallala yaani bil hajji wal umra. Bi muy dem ci yoon yi, mu daje ku ñuy wax Salman ibni Rabia, naka noonu Zayd ibni Suuxaan. Ñaar ñi la dajeel. Bi mu dajeek ñoom, mu nettali leen li mu def, maanaam moom ixraam na boole alxaj wal umra. Kenn ci ñoom ñaar ni morom ji ni ko: ma hada bi afqaha min bairihi? Kii ak gileem gi yem ji ñoo yem, mook gileem gi ñoo yem, soriwuñ ci xam-xam. Maa li mu def nii mooy lan? Boole alxaj wal umra. Nee na bi mu ma waxee loolu, wax ji diis loolu, moo tax mu ne fa ka annama ulqiya alayya jabal. Wax ji dafa diis lool ci moom, ndax moom bi muy def jëf ji xamul, mais laajte na, ñu fatwaa ko, ñii ñëw yàqat xelam. Wax jooju nag diis ko lool, waaye bàyyiwul ba léegi. Ba léegi moom xarisun ala maarifati al xukm, maanaam li mu def lan mooy atte, ba léegi mi ngi am xirte gi. Ah, nee na bi loolu xewee, ataytu Umar ibn al-Khattab, nee na ma dikkee Umar ibn al-Khattab, fa qultu lahu: ya amir al-muminin, yow njiitul jullit ñi. Mu nettali ko li xew, mooy fi mu jaar, nasraani la woon, tuub dugg ci islaam, amoon xirte lool dem ci jihaad fi sabilillah. Mu gis ni lii di alxajj wal umra luñ farataal la ci moom. Wa hada huwa shahid, lii nañ soxla ci xadis bi. Ma amoon xirte ci al jihaad fi sabilillah, ma gis ni alxajj wal umra lu ñu farataal la ci man. Ma daje kenn ci samay mbokk, ma ne ko damaa bëgg a def alxajj wal umra, boole leen, ndax mën naa leen a boole? Mu ni ma boole leen, waaye gannaaw bi da ngay rey alhadi. Ma daje waat ak yeneen ñaar yàq sama xel. Umar lan la ko tontu radiyallahu anhu? Umar dani ko: hudiita li sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam, Maanaam li nga def nii, li nga def nii dëppoo nga ak njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax annabi sallallahu alayhi wa sallam defoon na lool. Kon xadis bi ci tënk loolu moo desoon, maanaam moo desoon ci axadis yi mu indi ci fadailul xajji wal umra. Li tax tudduñu ko nag ci jotaay bi weesu, ni ñu leen ko waxee woon, ñëwul ci nusxa bi ma yor. Ñu ne woon bu ñu ñëwee balaa ñoo jàll ci shurutul xajji wal umrati ñu daal di koy tudd. Naam, kon ginnaaw gi ci la ibbi nag beneen fasl bu bees, mu tuddee ko shurutul xajji wal umra. Shurutul xajji wal umra. Alxajj wal umratu dafa am ay shurut, dañoo am ay shurut. Maanaam yow mi bëgg a aji, faaw charte yi daje ci yow. Yow mi bëgg a aji wala nga umra ji, faaw charte yi daje ci yow. Wa shurutu kama taarifuun, comme ni ngeen ko xamee, alchartu muqaddamun ala almashrut. Maanaam lu jiitu muy wax ci aj ak yooyu, fa am wax ci shurut yi, ndax shurut yi mooy jiitu alxaj. Looloo tax xafidahullah mu tër hada al fasl pour jàngale ci shurutul xajj wal umra. Moo tax xafidahullah mu ne alxajj wal umratu waajibaani ala kulli muslimin aaqilin baaligin xurrin qaadir, wa taziidu almar'ata shartan saadisa, wa huwa wujudu almahrami alladi yusaafiru maaha. Kon huna nee na alxajju, lii di alxajj di aj, wal umratu ak umra, waajibaani, dañoo war ci kan? Ala kulli muslimin. Hada huwa shartu al awwal. Shartu al awwal mooy lan? Al islaam ala kulli muslimin. Aaqilin mooy shartu thani, al aql. Faaw ki bëgg a aji mu ànd ak xelam. Baaligin, ki bëgg a aji faaw mu majeur, al buluug. Wa shart althalith wa shart alrabi xur, alxurriya, mooy faaw mu nekk gor. Wa shart alxaamis qaadir, ay alqudra, faaw mu man. Waaye mu ne dañuy dolli jigéen, jigéen dañ koy dolli beneen charte moom ci charte yooyu, mu nekk juróom-benneelu charte bi, jigéen a ko moom, mooy wujudul mahram. Mooy jigéen bu bëggee aji faaw mu am ku ko góoral, gunge ko ci ajam boobu. Moo tax fii mu ni wujudul mahram alladi yusaafiru maaha. Kon hadihi hiya shurutul hajj. Wal ulama rahimahumullah qassamu shurut al hajji ila thalathati aqsaam, ñetti xaaj, ñetti xaaj. Boroom xam-xam yi dañoo séddale charti aj ci ñetti xaaj. Maanaam charti aj ak umra dañ koo séddale ci ñetti xaaj. Alqismu al awwal, xaaj bu njëkk bi, dañuy wax ni chartu sixatin wa wujub. Chartu sixatin wa wujub. Xaaj bi mooy charte boo xamante ni charte sixa la, day tax aj gi wér, waaye charte wujub la, maanaam day tax aj gi war la. Boobu mooy ban ak ban? Al islaamu wa maada? Wal aql. Al islaam wal aql, ñaar ñii chartu sixatin wa wujub. Al kaafir ida xajja hal yasixu xajjuhu? Ah, maa yasix, ah, maa yasix, du wér. Al majnun, ku dof, ida xajja hal yasixu xajjuhu? Yasix? Maa yasix. Idan ñaar ñi, al islaam wal aqlu, dañuy wax ni chartu wujubin wa sixa.
Shartu wujubin wa sixa. Hada huwa alqismu alawal. Walqismu althani shartu wujubin wa ijza. Shartu wujubin wa ijza, wa huwa albulug walxurriya. Albulug walxurriya, lan mooy shartu wujubin wa ijza? Mooy charte bi faaw mu daje pour aj war la. Mooy lan? Albulug. Beneen mooy alxurriya, nga moom sa bopp, bañ a nekk jaam, bañ a nekk ci loxo ku ñu moom. Loolu charte wujub la. Wa ijza mooy lan? Mooy jamono jooju moom bu ajee kenn du wax ajam wérul. Yaani assabi ida xajja maa tawaffuri hada chart, ah, kenn doo ajam lan? Kenn doo aj gi, kenn doo aj gi wérul, aj gi wér. Ban charte moo manqué foofu? Charte maada? Charte, charte maanaam lu manqué foofu? Charte wujub, maanaam al wujub, maanaam aj waragu ko. Lan moo tax waragu ko? Majeur wala déet? Jaam bi aj waragu ko, ndax lu tax? Moomagul boppam. Lakin law xajja, bu ñu ajul ñoom ñaar, la saxa xajjuhuma. Lakin seen aj googu wér gi muy wér teggiwul ci ñoom maada? Faridat maada? Voilà, faridatul xajj. Maanaam aj gi ni mu leen waree noonu ba léegi teggeeku leen. Maanaam saa bu ñu majeur, xale bi bu majeur dafay day aji, aj da koy war su ko mënee. Wa kadalika al abd ida utiqa, suñ ko goreelee, su ko mënee day dem aji ajub islam. Kon loolu tax ñu ne charte bi, yaani al bulugh wal xurriya, charte maada la? Charte lan? Charte lan la? Charte wujub, charte wujubin wa ijza. Ah, naam. Alqismu thalis, ñetteel bi mooy lan? Charte wujubin faqat. Charte wujub faqat, charte wujub kese la. Boobu mooy ban? Mooy al istitaatu wa wujudu maada? Wa wujudu al mahram. Wa wujudu al mahram. Tey jigéen, law saafarat al mara ila al hajj fa xajjat, maanaam mu aj, tukki woon pour aji, moom ndong mu aj, mu joxe ajam, aj googu day wér wala du wér? Ah, day wér, aj gi day wér. Kon loolu charte lan la? Charte wujub la. Wujudul mahram charte wujub la, mais nekkul charte sixa. Lakin def na bàkkaar, maanaam joo nag njàngalem islam. Islam dañu ko woon yow pour nga man aj faaw nga am lan? Faaw nga am mahram. Kon looloo tax ñu séddale gi nag dafa am solo, dina la dimbali nga xam aj bu ñu bu wér ak bu wér. Ah, dina la dimbali nga xam ko ni aj gi wér na wala aj gi wéru. Loolu dina la dimbali nga xam ko. Kon looloo tax borom xam-xam ñu séddale ko ci ñetti xaaj yooyu. Kon bi ci njëkk mooy charte sixatin wa wujub, te mooy al islam wal aqlu. Bi ci topp mooy charte wujubin wa ijza, mooy al bulug wal xurriya. Bi ci topp mooy charte wujubin faqat, wa huwa al istitaa wa wujud al mahram. Naam. Kon moom ginnaaw bi mu ne alxajj wal umratu waajibaani ala kulli muslimin aaqilin baaligin xurrin qaadir, wa taziidu almar'ata shartan saadisan wa huwa wujudu almahrami alladi yusaafiru maaha. Nee na xafidahu llah: falkaafiru laa yu'maru bilxajji wal umrati qabla islaamihi wala yasixaani minhu law facalahuma. Alkaafir kenn du ko digal bilxajj wal umra lu jiitu muy tuub di dugg ci islaam. Moom lan lañ ko war a digal?
Qabla ñu koy digal alxaj wal umra, lañ ko war a digal? Bismillah. Mu dugg ci islaam, mu dugal ko ci, mu dugg ci islaam ba noppi, ñu doog koo wax lan, da koo digal alxaj wal umra. Moo tax mu ni bal huwa ma'murun bil usuli wa hiya al iman. Kon loolu moo ci jiitu, dañ koy digal al usul, mu dugg ci islam ba noppi, gëm al usul, usulul iman wal islam. Bu ko defee mu ni wa bil furuuci tabaan, mu doog a ñëw nag wa bil furuu tabaan lil usuli ala al qawli saxiix fi masalati xitaabi al kuffaari bi furuuci sharia. Loolu nag xilaaf la bayna al ulama ci xitaab al kuffaar bi furuuci sharia, am nañ ci ak wuute gu yaatu, waaye nee na lii mooy al qawlu saxiix, mooy wax ji wér ci masala bi, li qawlillahi azza wa jal: wa waylun lil mushrikin alladina laa yu'tuuna zakata wa hum bil axirati hum kaafiruun. Naam, fi borom bi lan lay xitaab fii al kuffaar, ci lan lay xitaab ak ñoom, lan lay wax ak ñoom? Bil usul wala fi l usul wala fi l furuu? Ah, fi l furuu. Alladina laa yu'tuuna zakata wa hum bil axirati hum kaafiruun. Naka noonu wa qawluhu an alkuffaari fi jawaabihim an asbaabi duxulihim saqar, qaalu lam naku min almusallin wa lam naku nut'imu almiskin. Wa huna aydan fi lfuruu, lu ñu wax daaw ñu julli, daaw ñu lele miskin. Naam. Wa kunna naxuudu maa alxaaidin wa kunna nukadibu bi yawmi ddin xatta ataana alyaqin. Wa qawluhu taala: fala saddaqa wala salla walakin kadaba wa tawalla. Kon ñu gis ni aayaat yi yëpp borom bi tabaraka wa taala yuxaatibuhum bi maada? Bil furuu, bil furuu. Mu ni wa faidatu xitaabihim bil furuuci annahum yuaaxaduuna ala tarki al usuli wal furuu. Mu ni faida bi nekk nag ci borom bi tabaraka wa taala di wax ak ñoom ci al furuu mooy ñoom dees leen di jàppee ala tarki al usul, bàyyi gaa yi, bàyyi giñ bàyyi usul, bàyyi biñ bàyyi usul al iman ba defuñu al furuu. Borom bi looloo tax muy xitaab ak ñoom ci al furuu, ala tarki al usuli wal furuu, ndax la shakka ni ida taraku al usul xatman sayatrukuna maada? Al furuu. Suñu bàyyee usulul iman moom, furuu yi moom saful di wax. Naam. Mu ni wa lihada yatafaawatu alkuffaaru fi darakaati annaari kama yatafaawatu almuslimuuna fi darajaati aljanna. La shakka ni alkuffaar bu ñu duggee sawara du ñu yem ci degré yi xóotaay, comme ni nga xamante ni jullit ñi bu ñu duggee aljanna du ñu yem ci degré yi dëkkuwaay yu kawe, mukk du ñu yem. Mu ni wa hada tafaawut fi darakaati, wuute googu ñuy wuute nag, rawante googu ñuy rawante ci xóotaayu sawara, sababuhu attafaawutu fi shiddati maada? Fi shiddati alkufr. Waaw, yemuñu degré yi weddi, moo tax duñu yem degré yi xóotaayu sawara. Mu ni mithlu tafaawuti kufri almunafiqina walmajuusi wa ahli alkitab. La shakka ni borom bi tabaraka wa taala wax na ci téeréem bi ni inna almunafiqina fi darki al asfali min annaar. Naam. Naka noonu wa tafaawuti fi l ada wa saddi an sabilillah. Alkuffaar ba léegi yemuñu ci, tolloowuñ ci dox diggante nit ñi ak yoonu borom bi tabaraka wa taala, yemuñu ci ba léegi. Maanaam ni ñuy soddee, ni ñuy wëlbatee doomu aadama yi ci ñu topp Yàlla subhanahu wa taala, yemuñu ci ay degré. Moo ni kama qaala allahu azza wa jal: alladina kafaru wa saddu an sabilillah zidnahum adaban fawqa aladabi bima kaanu yufsidun. Borom bi nee na alladina kafaru, ñi wedd, yemuñu fa, wa saddu an sabilillah, ñuy teggi doomu aadama yi Di leen wàññi ci yoonu borom bi tabaraka wa taala. Borom bi nee na zidnaahum adaba, dinaa leen dolli mbugal, waaw, fawqa al adab, dolli ca seenu mbugal, bi ma kaanu yufsiduun, ci lan doon yàq ci kaw suuf, ci seenu weddi Yàlla ak dox diggante nit ñi yoonu borom bi tabaraka wa taala. Mu ne qaala Ibnu Kathir, Ibnu Kathir bi muy tekk laaya ji dani ay adaban ala kufrihim, borom bi da leen mbugal ci seen kéefar gi ñu nekkoon, wa adaban ala saddihim annaasa an ittibaai alxaq, waaw, ak mbugal, dolli leen mbugal ci dox gi ñu doon dox digganteeg doomu aadama yi, nit ñi, ci topp dëgg, topp yoonu borom bi tabaraka wa taala. Mu ne wa qaala Allahu azza wa jalla: inna alladina kafaru bacda imanihim thumma izdaadu kufran lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika hum addalluun. Borom bi nee na ñi nga xamante ni dañoo wedd gannaaw ba ñu gëmee, topp ci ñu dolleeku kéefér, borom bi neen du ma nangu seenu tuub, te ñooñu ñooy ñu sànku ñi. Mu ne wa qaala: inna alladina kafaru wa zalamu lam yakun illahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama xaalidina fiha abada. Borom bi nee na ñi nga xamante ni dañoo weddi, tooñ, dëkke tooñ, tooñ seen borom ak tooñ doomu aadama yi, borom bi nee na lam yakun illahu li yaghfira lahum, borom bi du leen jéggal. Waaw, bu ñu faatoo ca loolu, delluwuñ ci ginnaaw, borom bi du leen jéggal loolu subhanahu wa taala. Wala li yahdiyahum tariqa, du leen gindi teg leen ci yoon, fekk ñu ngi continuer seen loolu, seen tooñ googu ak seen kéefar googu. Illa tariqa jahannam, lu dul yoonu nag jahannam, waliyadu billah, xaalidina fiha abada, dañ fay biir. Kon loolu day wane ni alkaafir law xajja maa saxa xajjuhu, yéefar bi bu ajee ajam du wér, ndax dafa manqué charte, mooy lan? Ñàkk dugg ci islaam. Mu ni wal majnuun laa yu'maru bil xajji wal umra wala yasixaani minhu law ataa bihima li faqdihi aqli, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: rufi'a alqalamu an thalatha: an alnaa'imi xatta yastayqida, wa an alsabiyi xatta yaxtalima, wa an almajnuni xatta yacqila. Rawahu Abu Daawud an Ali radiyallahu anhu bi isnaadin saxiix ala sharti shaykhayni, wa saxa aydan min xadiisi Aïcha wa ibni Abbas radiyallahu anhuma. Naka noonu almajnun, ki dof, laa yu'maru bilxajji wal umra, kenn du ko digal alxajj wal umra. Naka noonu su ko defee laa yasixaani minhu, du wér ci moom. Law xajja aw ictamar, yaani almajnun laa yasix, du wér. Waaw, laa yasixaani minhu law ataa bihima, su indee alxajj wal umra def ko, jooxe ko, du wér. Limaada? Lan moo tax du wér? Li faqdihi aqli, maanaam ngir ñàkk gim ñàkk xelam, xelam mi antoon moom, te ñàkk ànd akum xelam day manqueel benn charte, maanaam day manqueel benn charte min shuruti maada? Min shuruti alxajj. Naam, loolu nag Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Yonente bi nee na: rufi alqalamu an thalath, ñett ñi yëkkatal nañ leen big bi bind, ay bi bind tiyaaba ak bakkaar, yëkkatil nañ leen ko. An innaimi xatta yastayqida, kii nelaw ba baa muy yeew. Wa an sabiyi, ak xale bi, xatta yaxtalima, ba baa muy majeur. Wa an ilmajnuni, dof bi, xatta yaqila, ba baa muy xelu, ay ba baa am xelam di del si wat ci moom. Naam, xadis boobu rawahu Abu Daawud. Naka noonu wa sabiyu wal abdu laa yajibaani alayhima walaw faalaahuma saxa naflan wa ujira man xajja bihima. Alsabiy, xale bi, wal abd, jaam bi, laa yajibaani alayhima, ay alxajj wal umra warul ci ñoom ñaar. Alxajj wal umra warul alsabiy Naka noonu warul al abd, mooy jaam bi. Lakin walaw faalahuma saxa naflan. Alxaj wal umra, su ko xale bi defee, jaam bi def ko, day wér. Waaye lan lay nekk? Day nekk lan? Tatawu. Day nekk tatawu, day nekk naafila. Waaye naka noonu wa ujira man xajja bihima, ku yore doomam yóbbaale ko diyaar al muqaddasa fi lxajji aw al umra, bi muy umra wala bi muy aj mu ajaaleel ko, aj gi nga ko ajaaleel am na tiyaaba, yow tamit da ngay am lan? Da ngay am tiyaaba, da ngay am tiyaaba. Looloo tax mu ni wa ujira man xajja bihima, ku leen ajaaleel ñoom ñaar da ngay am seen yool, da ngay am yool. Li xadis Ibni Abbas radiallahu anhuma qaal, xadis Ibni Abbas nee na: rafaat imraatun sabiyan laha fa qaalat: ya rasul Allah, Ali hada xaj? Qaala: naam, walaki ajr, walaki ajr. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, ba ndaw sa yëkkatee benn gone, maanaam genn goneem la yëkkati, ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ndax kii sama gone gii am na aj? Annabi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: naam, am na aj, wala ki ajr, waaye yow mi ko ajal tamit am nga lan? Am nga yiw, am nga yiw. Xadis boobu rawaahu Muslim. Naka noonu wa rawa albuxaariyu fi saxiixihi an Saa'ib ibni Zayd qaal: xujja bi maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ana ibnu 7 sinin. Waaw, Saa'ib ibni Zayd mooy nettali. Waaw, nee na xujja bi mooy ajal nañ ma. Waaw, ajal nañ ma, boobu xale la, ajal nañ ko mu ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na boobu mi ngi am 7 at. Kon boobu lanagul, boobu lanagul, boobu majeuragul, boobu majeuragul. Naam. Waaye nag fii ñu bàyyi xel li ma doon wax sànq, tudd na ko fii, mu ni wala yujzihima, wala yujzihima an xajjati lislam. Ah, kon loolu aj googu ñu def wala umra boobu ñu def du leen mën a fattal wala mu taxawal leen ajug islaam. Déedéet, déedéet. Bal yaxujjaani xajjatan uxra baada albuluugi wal itq. Waaw, gannaaw bi xale bi majeure, faaw bu ko mënee faaw mu aji jiwaat. Waaw, naka noonu jaam bi ñu goreel, su ko mënee faaw mu dem aji jiwaat. Lam defoon luñ koy jàppee naafila, lim defoon naafila lay doon. Naam. Li xadis Ibni Abbas radiallahu anhuma qaal: ixfadu anni wala taqulu qaala Ibnu Abbas, ayuma abdin xajja bihi ahluhu thumma uctiqa fa alayhi alxajju, wa ayuma sabiyin xajja bihi ahluhu sabiyan thumma adraka alayhi xajjatu rajul, thumma adraka boog fa alayhi xajjatu rajul. Naam. Alxadis rawahu Ibn Abi Shayba wa isnaaduhu saxiix. Wa Ibn Abi Shayba shaykhu al-Buxaari wa Muslim wa isnaaduhu ala shartihima wa rawahu al-Bayhaqi marfuu'an. Naam. Kon saa bu ñu kii mooy jaam bi ak xale bi, xale bi bu majeure faaw mu aji ji aju islaam. Ki ñu goreel tamit su ko mënee faa mu dem aji aju islaam, mooy aj biñ farataal ci moom. Loolu li koy firndeel mooy xadiis Ibn Abbas radiallahu anhuma, dafa waxoon ni: ixfadu anni, mokkal leen lii may wax ci man, waaye bu leen wax ni Ibnu Abbas moo ko wax. Waaw, mokkal leen ko de, waaye bu leen ni man mii maa leen ko wax.
Lan la leen mokkalloo? Ayuma abdin, bépp jaam boo xamante ne xajja bihi ahluhu, dañ koo ajal, thumma utiqa, gannaaw ga ñu goreel ko, fa alayhi maada? Alxajj, aj daf ko war, su ko mënee day aji jiwaat. Naka noonu wa ayuma sabiyin, bépp gone bu majeuragul, xajja bihi ahluhu, waa këram dañ ko ajal, sabiyan, fekk boobu mi ngi nekk xale, majeuragul, thumma adraka, mu dem ba majeur nag, fa alayhi xajjatu rajul, kooku war na ci moom xajjatu rajul, ay war na ci moom ajug islaam, mooy ajug ki majeur war na ci moom. Yaqulu huna xafidahullah, mu ne wa qawlu Ibni Abbas ixfadu anni wala taqulu qaala Ibnu Abbas yadullu ala annahu marfuun ila rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ah, kon loolu lay wax ji teg, maanaam wax ji Ibnu Abbas wax fii radiyallahu anhuma, ixfadu anni wala taqulu qaala Ibnu Abbas, loolu mooy yonente bi moo ko wax, waxu duy waxam, waxu yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon xale bi bu majeure aju islam teggee ko ci ndoddam, bu ko mënee day dem mu aji ji. Wa kadalika al abd ida utiqa, mu man ko, la budda an yadhaba ila al hajj, mu daal di aji, loolu mënta ñàkk. Naam. Alxaamisu, kon juróomeel bi mooy alqaadir. Mu ne walqaadiru huwa alqaadiru bi badanihi wa maalihi, mooy ku ko man bi badanihi, ci yaramam, ay am na wér-gi-yaram, waa ji wér na, ndax alxaj yaxtaaju ila sixa, dafa laaj wér, dafa laaj wér de, dafa laaj wér. Alxaj wal umra dañoo laaj wér. Waaw, waxuma la alxaj wal umra rek, yenn safar longue distance dafa laaj lan? Dafa laaj wér. Waxuma la nag safar boo xamante ni da nga dem am lu lay xaar foofu, ay amal, ay jëf yoo xamante ni dafa laaj tuuti nga am lan, am benn wér gi yaram, am énergie aussi, comme niñ ko waxee woon ci jotaay bu njëkk ba. Moo tax kii aji waaja aji ji war na def tuuti yëngatu, yëngal yaram, cukki cukki tuuti, ndax mu am tuuti énergie. Ndax loolu dana ko dimbali mu wàcc coono ba muy daj foofu, mu xaw a wàññeeku. Waaye bu fekkee yaramam dafa sutante, mu bëgg a aji ji, loolu ay machaakil la koy jural. Mën na dem ba foofu sax ba moytuñu entré ko, te bari na ci, bari na ci. Moo tax dëkk boobu nekk dëkk bu organisé wu, ñu fa dem xam nañ loolu. Ayyaamul xaj ak jamono ji umra di bari, nit ñi di ñëw ak doole, dañuy bàyyi xel bu baax santé nit ñi. Waaw, dañuy bàyyi xel bu baax, def ay marakis yoo xamante ni rien que pour taxawu xujjaaj yi ci jaanib boobu, bu ñu gisee problème am rek ñu assister ci saas. Moo tax da ngay gis bu aj gi jeex dañuy def bilan di wax ñaata nañ taxawu ci ay marda ak ay mel noonu. Kon aj dafa soxla luñ tuddee qudra badaniya, mooy nit ki am ko ci, man ko ci kattanam. Wa kadalika qudra maliya, sa poos lan ko, sa poos man ko. Aj dafa soxla ay riyaal yu bari, comme niñ ko waxee ci jotaay bee weesu, wa illaa bu say riyaal jeexee foofu moom du baax. Faaw poos bi diis nga mën a dépenser say besoin. Waaw, wa illaa mu jural ay coono. Kon loolu charte la, mën cee ñàkk, mooy alqaadiru huwa alqaadiru bi badanihi wa maalihi, li qawli llahi azza wa jalla: walillahi ala nnaasi xijju lbayti liman man istataa ilayhi sabila. Wa hadihi al aya dalilun ala hada shart, maanaam aaya bi tegtal la buy wane charte bi. Kon loolu mënu cee ñàkk. Moo tax fii mu ni: fa man ajiza an alxajji wal umrati li haramin aw maradin la yurja bur'uhu, aw kaana qaadiran bi badanihi wa laysa indahu maalun yaxujju bihi aw yactamiru, lam yajiba alayhi. Naam, ku lot ci aj wala umra, haram am, da ngaa màgget, amatoo kattan, Dangaa feebar feebar boo xamante ni yaakaaruñ mu wér, wala man nga ko ci sa wér gi yaram, man nga ko, waaye amoo alal joo aje wala boo umra jee, booba teggeeku na, lam yajiba alayhi, teggeeku na. Waaw. Mu ne wa man ajiza bi badanihi wa indahu maal lazimahu an yuniba man yaxujju anhu wa yactamir. Koo xamante ni moom ajiza, lottu na, bi badanihi, maanaam amul wér-gi-yaram, moo xam dafa mage wala dafa feebar, feebar boo xamante ni yaakaarul mu wér ca, waaye indahu maal, wa indahu maal, am na alal, lazimahu, day war ci moom, an yuniba man yaxujju anhu wa yactamir. Booba day wut ku mu wuutal, ku ko ajal wala ku ko umra. Waaw. Wa li gayrihi an yaxujja anhu wa yactamir. Boobaa ki mu wuutal, boobaa bu demee day yéene ajal ko moom wala mu umral ko. Waaw. Si soxo mi ngi nii, laa samaha Allah, feebar na, yaramam mënul aji, amul wér-gi yaram gi. Abu Saïd huwa mustaid, am na wér-gi yaram gi te mën naa umra ji, mu jox ko, bu demal nga umra ji, umra jël ma wala nga aji jël. Su boobaa moom nu muy def? Su demee day yéene umra wala mu ajal Muhammad. Naam. Loolu li koy tegtale mooy xadiisu Abi Razin al-Uqayli radiyallahu anhu annahu ata annabiya sallallahu alayhi wa sallam fa qaal: ya rasul Allah, inna abi shaykhun kabir la yastatiicu alxajja wala alumrata wala alda'n. Qaala: xujja an abika wa'tamir, wa qad taqaddama qariban fi wujubi alxajji wal umra. Xadiisu Abi Razin bi al-Uqayli radiyallahu anhu dafay tegtale ni ki feebar wala mu mage ba yegg ci yenn at yi te mënatul dem, mën naa wuutal ku ko ajal. Ndax moom dafa dikke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: sama baay de dafa mage, cheikhun kabir, mage na, mënatul dem, ay mënatul tukki. Waaw, laa yastatiu alxajj wal umra wala daan, ay mënul safar, mënul yéeg ci waruwaay di tukki. Lu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal? Dañu ko: xujja an abika wa'tamir, maanaam ajalal sa baay wala nga umraal ko. Lii romboon nañu tudd ko ci fasl bi wax ci wujubul xajj wal umra. Naam. Naka noonu wa li xadis alfadl ibn Abbas radiyallahu anhuma qaal: jaat imraatun min Xatham aama xajjati alwadaa, qaalat: ya rasul Allah, inna faridata Allahi ala ibadihi fi lxajji adrakat abi shaykhan kabiran la yastatiicu an yastawiya ala arraxila, fahal yaqdi anhu an axujja anhu? Qaala: naam. Rawahu albuxaari wa Muslim. Wa fi hada alxadis aydan dalilun ala xajji almarati an arrajul. Kon xadiisu Alfadl Ibn Abbas bi radiallahu anhuma nee na benn jigéen dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min Xasam ca atum aju gàddaay ga. Mu dikkee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: yaa rasulallah, yow ndawal Yàlla li, lii di faratay aj de dafa dab sama baay mu mage loolu sax, kabir, cheikh kabir, laa yastatiu an yastawiya ala raxila, maanaam mënta yéeg ci kaw waruwaay, mënul yéeg ci kaw gileem wala mënul yéeg ci kaw fas, mënu ko ndax mageem. Fa hal yaqdi anhu an axujja anhu? Ndax mën naa ko ajal? Ndax su ma ko ajalee sama baay bii dana am aj? Annabi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: naam, boo ko ajalee dana am aj. Moo tax mu ne fii hada alxadis, xadis bi dalilun ala xajji almarati an irrajul, mooy jigéen mën naa ajal góor. Ah, da ngaa wopp, mënoo dem, soxna si mën naa dem, bu la ajalee da ngay am aj bi iznillah. Naam. Mu ni wa man maata wa huwa lam yaxuj wa lahu maalun uxrija min tarikatihi maa yaxujju bihi anhu. Ku faatu nag walam yaxuj te ajul, rubama kaana yusawif, dafa ne woon di taswif, ah, Di taswif, danaa dem, danaa dem ba dee bett ko nag mu dee. Loolu tax al ulama ni alxajju wal umra waajibaani ala al fawr, dafa war, dafa la war ci ba nga koy man, bu suruti dajee rek gaawal nga dem def, wa illa boo ko deful dee dikkalam da nga am ay daan. Waaw, gaaral nga sa bopp ay daan. Waaye su fekkee loolu dafa am, moom maata wa huwa lam yaxuj wa lahu maalun uxrija min tarikatihi, li mu fi bàyyi ci alal, tarikaam boobu mu fi bàyyi lu jiitu ñu koy miraas, des ko ci ajal, dañ ciy génne takaliful xaj, maanaam paasu ajak ka koy ajale la koy la muy yore ca dëkk yooyu ba nu muy aje ba noppi des ko ciy génne. Loolu li xadiisi Burayda ibn al-Xusayb radiyallahu anhu, wa fihi anna imraatan maatat ummuha sa'alat an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fa qaalat innaha lam taxujj qat afa axujju anha? Qaala alayhi salatu wasalaam xajji anha. Xadis boobu rawahu Muslim. Ci xadis bi ci tënk noddu jot na. Annabi sallallahu alayhi wa sallam di xadiisu Burayda ibn al-Xusayb radiyallahu anhu, benn jigéen yaayam dafa faatu te ajul, musta aj. Mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waaw, ndax mën naa koo ajal? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko xujji anha, ajalal sa yaay jooju, ajal ko. Naam, tafadal. La bas, tafadal. Naam. Yaqulu xafidahu llah: walmaratu alqaadiratu bibadaniha wa maaliha la takunu mustatiicatan illa bi wujudi maxramin laha yaxujju maaha. Jigéen ji ko man ci kàttanu yaramam, maanaam am na wér gi yaram, am na alal ju mu ajee, kooku ba léegi nekkagul mustatia, du ko man illa bi wujudi maxramin laha, dafa ànd ak maxramam ko góoral ci ajam googu, ànd ak moom mu aji. Loolu mooy achartu assadis biñ tudd sànq, ñu dollil jigéen. Jigéen dafa bokk ci chart yi ñu koy dolli ci shurutul xajj mooy wujudul mahram, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: la tusaafiru almaratu illa maa di mahram wala yadxulu alayha rajulun illa wa maaha mahram. Fa qaala rajulun: ya rasul allah, inni uridu an axruja fi jayshi kada wa kada wa imraati turidu alxajja, fa qaala: uxruj maaha. Rawahu albuxaari wa Muslim an Ibni Abbas radiyallahu anhuma. Ci xadis bi annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen du tukki lu dafa ànd ak maxramam ci tukkeem boobu. Naka noonu du dugg ci moom di wéet ak moom lu dul góoru jàmbur war te wéet ak moom lu dul maxramam dafa nekk foofu. Benn waay ci jotaay boobu mu ni: yaa rasulallah, inni uridu an axruja fi jaysi kada wa kada, ma ne damaa bëgg a génn dem jihaad ci yoonu Yàlla ci armée sangam ak sangam, waaye day sama jigéen ay sama soxna dafa bëgg a aji. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: uxruj maaha, bàyyil jihaad bi, bàyyil génn ànd ak armée bi, nga dem ànd ak sa soxna nga aji ak moom, nga góoral ko. Xadis bi rawahu albuxaari wa Muslim an Ibni Abbas. Mu ni faqad arshada annabi sallallahu alayhi wa sallam assaila fi hada alxadis ila tarki aljihad. Annabi sallallahu dafa orienté ki ko laaj laaj bi mu bàyyi jihaad li yusaafira maa imraatihi lil xaj, ngir mu ànd ak soxnaam ngir dem aji. Mu ni walaw xajjat almaratu bi gayri maxramin saxa xajjuha wa athimat li safariha biduni maxram. Jigéen nag su fekkee li ko islaam sant mooy wujudul maxram, jiitu muy aji fa mu am maxram, dafa xotti charte boobu dem aji ji, ajam googu wér na, waaye na leer ci boppam ni def na bàkkaar. Waaw, lan moo ko jural bàkkaar bi? Mooy annabi sax daf ko tere woon loolu. Laa tusaafiru almara la wax, moom saafarat, hiya saafarat La tusaafiru almahra illa maa di mahram, hiya saafara biduni mahram. Lii moo ko jural al ism, moo ko jural bàkkaar. Kon su tukkee àndut ak mahramam, aj gi dañuy wax ni lan la? Aj gu wér la. Moo tax waxoon nañ sànq ni charte boobu charte lan la? Charte wujub la, du charte sixa. Naam. Mu ne li anna ishtiraat al mahrami, indi na ko, li anna ishtiraat al mahrami chartun lil wujubi la lil sixa. Kon charte wujub la, du charte maada? Du charte sixa. Mu ne walil mar'ati allati fi Makka nag, jigéen ji nekk Makka moom, an tuxajja maa rifqatin mamuna, maanaam mën na aj ànd ak mbooloom jigéen, waaw, moo xamante ni mu wóor la. Li anna alxajja min makkata la safara fihi, ndax boobu mi ngi Makka, tukkiwul. Waaw, moo tax dañuy wax ni tey ki amul jot ànd ak maraam sax ci alxaj, tey bu ko Yàlla mayoon mu mën koo yóbbu ba Màkk, wëlbatikuwaat ñëwaat Sénégal fii nekk ci activité am ba aj gi jeex mu dem jëliwaat ko, hada jaiz. Bu ko yóbbu ba Màkk boole ko rifqa mamuna, bàyyi ko foofu mu jooxe al manasik ba aj gi jeex mu daggaat paas jëli ko, hada yumkin. Moo tax fi mu ni li anna alxajjata min makkata la safara fihi, kon fala yushtaratu lahu almahram, ay foofu kenn du ko ishtiraatal almahram. Mu ni wa mahramu almarati zawjuha, mahram mën a nekk sa zawj, ay sa borom kër, wa man taxrumu alayhi attabid, ak koo xamante ni moom yaani taxrumu alayki ala tabid, maanaam sëy mënatul dox seen diggante yéen ñaar, waaw, bi nasab aw sabab mubaax. Mu ni fal maxramu min an nasab, fekkee maxram min an nasab lu mel ni maada, lu mel ni man al ab ka abiha wa ibniha wa axiha wa ammiha wa xaaliha. Ñi ñëpp mën na laa góoral nga aji, mën na laa góoral tamit nga tukki tukki boobu nga tukki, mel ni sa baay, sa doom, sa frère, sa baay tax, naka noonu kan sa nijaay. Naam. Mu ni wal maxramu min assabab imma bi rada, fekkee asabab moom mën na nekk ar rada ka abiha wa ibniha wa axiha wa ammiha wa xaaliha min ar rada, loolu as mooy sabab bi. Wa imma bi musaahara, mën na nekk ba léegi musaahara mooy gorowo, ka abi zawjiha, naka noonu wabnihi wa zawji ummiha alladi daxala biha, naka noonu wa zawji bintiha. Maanaam ñii ñëpp mën nañoo nekk maxramam. Mu ni wa xaraja bi hada al qayd, wa xaraja bi qayd aw bi sababin mubaax almulaa'in. Almulaa'in mu ni fa inna almulaa'ana taxrumu alayhi ala tabid wala yakunu maxraman laha. Almulaa'ana bu xasee am boobaa moom mara bi dalay hiya taxrumu alayka ala tabid, dootoo mën a nekk maxramam abadan, dootoo mën a nekk maxramam. Kon lii mooy shurut yi nga xamante ni tëroon na ko di ko jagleel ko shurutul xajj wal umra.
Almulaa'in bil olofiya yaa ustaaz.
Almulaa'in mooy li ñuy wax rek rëbbante ñaar ñu, masalan ku tuumaal soxnaam ni da koo bett ak góoru jàmbur bañ def mulaa'ana. Fahmu ngeen loolu, comprendre ngeen? Am na maanaam nu islaam jàngale nu ñuy lijjantee seen diggante. Bu loolu amee ban teqale leen, haadihi al mar'a taxrumu alayhi ala maada? Ala ta'bid, dootu ko mën a jëlati ko soxna. Mafhum? Leer na? Aywa, loolu mooy almulaana. Ñu tuddee al li'aan, dañ koy jàngale ci kutubul fiq, baabul li'aan. Naam. Kon lii mooy shurut yi mu tëroon pour jàngale shurutul xajji wal umra. Mu nekk shurut yoo xamante ne nag yow jara bàyyi xel la ci ki bëgg a aji. Yenn yi comme niñ ko séddalee, wax nañ ni yenn yi day séddalikoo, maanaam dañ koo séddale, borom xam-xam dañ koo séddale ci ñetti xaaj.
Kan moo ñu tuddal ñett yooyu ñu waxoon? Muhammad. Naam, ñetti xaaj yi ñu séddale shurut yooyu. Aywa, mooy ban ak ban? Shurutu wujubin wa sixatin, al islam wal aql. Naam, bi ci topp shurutu sixatin wa ijza, mooy ban ak ban? Wal xurriya, al buluug wal xurriya. Naam, bi ci mujj shurutul wujubi faqat, mooy lan? Al istitaati wa wujudul mahram. Naam, kon naktafi bi hada al qadr ba jotaay bi di ñëw ñu doog a jël maada arkaan al xajj, arkaan al xajj wal umrati. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.